Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi siyaare bu baax ci làmmiñu Sëriñ Hamsatu Mbàkke nekk ci suñ kanam ñun ñëpp, ak ñu ànd ak njabootu Cheikh Moustapha. Kàddu yi nag ñi muñ ko guddal, ñaari yëf rekk la: ak cant ak dénkaan suñu cant gi moom day lu war di lu rëy, te mooy loo xam ne jëf joo jëf ci Sëriñ Moustapha moo ko waral ñu seere ko. Bis ba mu njëkkee yónni ci yéen, ni mu gisee la ko jaaxal ci boppam ak ci yaram, ne ma Sëriñ Tuba laa ci yaakaar, naa ko ñëwal ci yow, diis la nga diisal ko Sëriñ Tuba. Boobee lañ daal di gis nang ci faboo ak fank ci féete, yoral ko sa bopp te mosoo ci jóg benn yoon. Coono ba ne dañ nga ci, dañ nga ko ci ni ñuy taxawoo nit, ni ñuy taxawoo nga ko, loo xam nañ ne yéene nga ko defe ak Sëriñ Tuba moom nga ci ngay xool ci moom. Yaakaar joojee mu ci yaakaaroon Sëriñ Tuba ne moom rek la ci yaakaar it, xam nañ ne gis nañ ci njëriñ. Bu weesoo taxawaay boobu nga xam yëfi saax yi, xam nañ ne mbiram ñaan googee nangu na, ndax tolluwaay yooyu mu tolloon ca jamono joojee bay wax loole, Yàlla génnoon na ko ci lam nekkaa fi diir bu yàgg. Taxawaay nag jógo ci benn yoon ba nii suñ boroom dikkeek coobareem bi coobari suñ boroom ci agsee tamit, bokk yépp gis nañ ñu ngi ko taxawoo ci wet yépp, mboolem lañ fa doon def ak luñ fa doon wax. Sëriñ Mustahin mi yebal nga ko mu teew fa di ko jottali, jaarale ci sëñ am satu ñu taxawu ko, def ko nga taxaw ko, tànnal ko taxawin ba gën a rafet, gën a baax. Yooyu yëpp nag njaboot gi moom amuñ sa pay, amuñ luñ la njukkal, waaye am nañ Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo taxoon nga di ko def. Dañ lay ñaanal Sëriñ Tuubaa nangul sa liggéey. Waaye ñu ngi sant bu wér a wér, te moom mooy wóor nañ ne yóbbaal na ngërëm ci yow, ndax li nga ko defal gis na ko, taxaw nga ko taxaw boo xam kenn mënu ko woon taxaw, lu mu yaakaaroon ci yow am na ci lu ko kawe. Li ci toppit nag mooy dalaa jébbaloon boppam ak mbiram ba desewu ci dara. Loolee nag njaboot ga ñi ngi ci biir, moo tax ñoom ñëpp ñëw teew ci kanam. Loolee mu defaloon boppam dugalaal leen ci, ñu defal ko seen bopp. Ñu ngi sàkk nga téyel ko, yéeral ko, dimbalal ko ngir Sëñ Tuba lam la dénk woon boppam, dénk la mbiram yëpp, moom la ñu yeesalaat tey jii. Moo ngi koy wax ci turu Sëriñ Xamsatu mi nga xam ne ñoo àndoon ak moom yàggoon a yàgg yàgg yàgg, ànd lu bari ci liggéeyam boobu. Sëriñ Xamsatu mi jot loo na ma keroog nag ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ànd boobu noonu lañ ko fas yéene ànd ak njaboot gi, luñ mën ci taxawu leen ak gunge leen fas nañ ko yéene def. Nañ ci boole ñaanal bu baax a baax ñu am ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa ba liñ ci bëgg ñu am ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.